Oui, góor gu nekk nag, buñ la laalee war ngaa yëngu. Bu dee jotee. Jour boobu ku deew la.
Kon ànd nga ci li mu def?
Dëgg la, ma ne man la veille seeti woon naa ko, mais bokkuñu xalaat ci ni mu nga xam ni moom la génne.
Mais yow sa xalaat lan la woon yow?
Man damay nitu jàmm, nitu jubale, nitu seet loo xam ni duñu seppi kenn, ndax sama nijaay Abbas dafay wax ne su ngeen dee boyal dara, gattax gu am saxaar nga rocci sànni. Am sànni nga rocci sànni, bu yàggee sa taal fay.
Dëgg la.
Ba ma ñëwee, ma ne ko: président, man de mel na ne gis naa ci journaux yi ñuy wax affaire expulsion ñii ak ñii. Mais du suma xalaat, ndax man de wax naa fii ba tey pour ñu bañ a expulser Idrissa Seck, kenn déglu ma, ñu expulser ko. Wax naa ba tey nañ fi bàyyi Macky Sall, ñu expulser ko. Wax naa ba tey soxna Aminata Tall nañ ko fi bàyyi, ñu expulser ko. Kon nag man je suis contre l'expulsion. Ñun nous sommes une famille. Famille bi kay kenn warul rocc kii sànni kii bàyyi kii. Loolu baaxul ci famille. Ak loo xam ni daf ngeen ko jote ngeen ko, nañ ko waxtaanee ci suñu biir. Ñu bañ a génne kenn. Ndax génne kenn kat moo waral lii. C'est ce que j'avais appelé le syndrome du Parti socialiste. Il fallait l'éviter, ndax démb fi la ñu yëf yi fekkoon. Kon nag bu ñu gisee loo xam ni dafay gaañ ëllëg, sunu devoir la mooy ñu wax ko. Bu ñu ci toppee xayrun, bu ñu ci toppul it, bu ëllëgee ñu janoog ñëpp ci bët ne leen waxoon naa leen ko. Moo gën xamoon naa ko.
Voilà.
Man ci loolu laa ne.
Waaw, léegi.